Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañu ci suñu darsu Muwatta. Comme ni ñu ko xamee rek, boobu ba tey ñu ngi ci kitaab bi jëkk ci Muwatta, te mooy wuquutu salaa. Tey nag Maalik, buntu bi ñuy tàmbalee mooy jaamiul wuquut, wala lu ko jiitu sax maa jaa fi duluki shamsi wa xasaqi layl, defe na waaw, foofu la ñuy tàmbalee tey. Loola it day aju rek ci li nga xam ni dafa weesu, mooy wuquutu salaa. Ndax comme ni ñu ko xame ñun ñëpp, Yàlla subhanahu wa taala ba mu ñu digalee julli, yonent bi la sant mu leeralal ñu nañuy jullee. Loola yépp day dugg ci wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, lépp ci lay dugg. Ndax bari na ay ndigal yu ñëw ci alquran te fekk tafaasili ndigal ya alquran leeralu ko, wala siyama ci yi nga xam ni dafay aju ci ponki lislaam. Julli, alquran leeralu ci lu bari, waaye yonent bi la sant mu leeral ko. Natt azaka noonu ak yenn masail yi nga xam ni dafa aju ci koor ak xaj ni ñu koy defee. Waaye ci ñett yi la gën a fese yi nga xam ni daanaka rek alquran leeralu ci dara lu dul joxe ndigal li rek ñaaxe ci jumlatan. Loola ci julli nga koy gën a gendeekoo, naka noonu ci azaka ak ci xaj. Koor sax a xaw a tane. Ca kaw loolu nag dafa bokk ci ya yonent bi daan leeral te mu aju ci julli, mooy waxtuy julli. Donte am na ci alquran aaya yoo xam ni am na yenn boroom xam-xam yoo xam ni génnee nañu ca waxtuy julli, waaye ànd ak loolu yépp ijtihaadaat la rek, laysat sariha, doonut loo xam ni dafa am saraaxa bi dalili ni bu fekkul woon ni yonent bi leeral na waxtu yooyu, kenn du julli comme ni ñuy jullee nii ci juróomi waxtu yi ci waxtu yi ñu koy def, comme aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi llayli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Bu dul woon leeral yi ñëw ci sunna yonent bi, waxtu yi ñuy julli julli juróom nii ñu koy jullee, kon ñetti waxtu rek la ñuy julli, ndax aaya bi ci loola la gën a leere, li duluki shamsi ila gasaqi layli wa qur'aan al fajri. Ndaxam sax am na kuréel wu ñu naan alquraaniyuun, ñoom ñetti julli la ñuy julli par bis, i'timaadan ala al aaya, i'timaadan ala al aaya, ndax ñoom nee nañu xadis moom dara nanguwuñu ko ci, alquran rek. Am na kuréel woowu.
Am na yenn saa yi dañuy réer sax, waaye jamono yi rek gis nga génnaat nañu ba am ku ci doon daganal sàngara, seen kilifa gi nekk Tunis, nekk français, ab tunisien la, mu ne sàngara moom alquran laysa sarixan ci daga ci ni dafa sàngara dafa xaraam, ndax nee na rijsun googu dafay dellu ca la mujj tudd, innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan. Rijs gi dafay dellu ca la mu mujjee tudd. Xam nga loolu xaqiqatan jahl murakkab la, jahl murakkab wa mutbiq aydan. Kon leeral googu nag moo tax ci biir alquran daf ci am baat boo xam ni mooy aqimi salaata li duluki shamsi. Duluk googu borom xam-xam yi wuute ci, dale ko ci saxaaba yi. Malik nag lii mu la wax fii mooy tànneefam ci wuute woowu, te it nag jëkku koo tànn, incha allah danañ ci ñëw. Kon alqaari fal yatafaddal qaariuna, comme ni ñu ko waxe woon ci min aadaabi talabi alxadis, min aadaabi qiraati alxadis, booy jàng arqaam yi jarut a wax alxadis kaza du ko jar, ndax ñi taalif ñi mool téere bi rek ñoo ko tarxiibe noonu. Li ñu fi soxal mooy li Maalik bind, fa ñuy tàmbalee toujours gannaaw basmala wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallama. Qaala Ubaydullah ibnu Yaxya ibnu Yaxya al-Laysi xaddathani Yaxya. Ca ñoon kuy jàng nga tàmbalee ko noonu, gannaaw basmala ak julli ci ak sant Yàlla ak julli ci yonent bi, nga tàmbalee qaala Ubaydullah ibnu Yaxya ibnu Yaxya al-Laysi, wala nga ne qaala Ubaydullah ibnu Yaxya rek, xaddathani Yaxya. Boo demee ci comme tadkiratu saami wal mutakallim fi maarifati aadaabil aalimi adabil aalimi wal mutaallim bu Ibnu Jamaat al Kinaani, mu ngi wax foofu it ci bu jëkk ci wàllu iftitaaxin yi njàng ci xadiis, iftitaaxinu njàng ci fiq, iftitaaxinu njàng xeeti xam-xami lislaam yépp. Bokkoon na ci lenn loo yenn madaaris yi adab gu ñu adopté woon mooy comme madaaris yu njëkk yi lu ci ëpp waqf la daan doon, comme al madrasa al ashrafiya bi nga xam ni bari na liñ koy tudd, waqf la daan doon. Dafa am ku daan tabax madrasa bi, boroom alal wala buur kilifa bu ko tabaxee ba pare ñu fay jàng, mu waxe charte waqf bi ca ka koy jàngal ak ca ña fay jàngi. Ci loolu nag aada woo woon nañu it inda al qiraa yudaa li saaxibi al waqfi, ki nga xam ni moo sabab daara jooja. Loolu yëpp dafa bokkoon ci aadab yi nga xam ni daan nañ ko def ci buñ daan jàng, wala siyama taalib bi buy jàng ala cheikh. Lu mel noonu nag dëgg la, ñaaxu so forcé wuñ ci kenn, waaye jàngkat bi doon na rafet fil bidaaya incha allah ñaanal ki nga xam ni mooy sababu jataay bii, Cheikh Ahmad Bamba la, mooy sabab ba ca gën a kawe, waa ci Cheikh Ahmadul Bachir ba Cheikh Muntaxa. Sabab ba gën a jege nag mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yooyu yëpp ay aadaab la yoo xam ne daan nañ ko def, waxuñu ngeen def ko nag, ku ko def nag ixtiyaaran loolu, waaye pour wane ni rek ni mag ña nañu organiser woon seen njàngin, surtout ci xaj. Waaw, nañ ko organiser woon, loolu lañ ci jublu. Waaye li nga xam ne mënut a ñàkk daal, basmala, julli ci yonent bi, ba pare nga wax nag téere bi saa muy téere bi muy bu mu mën a doon, qaala al muallif rahimahullahu taala, dal di dugg ci téere bi. Loolu daal ñu ngi koy saako kuy jàng, fekkee ni mën nga ci tënku nga tënku ci, léegi it war ko ci mën a doole fa biha wa ni'mat. Ma jaa fi duluki shamsi wa xasaqi layl. Li Maalik jublu fii ginnaaw ba mu leeralee ca xadiis ya weesu waxtuy julli, mooy rek ishaara benn wuute woo xam ni dafa am baynal ulama ci li nga xam ni mooy maana duluki shamsi. Ndax am na boroom xam-xam yoo xam ni ci aaya boobu ci lañu seppee, ci lañu génnee awqaat as-salawaat alxams. Te it nag maanaa duluuk boroom xam-xam yi wala saxaaba yi ci seen bopp dañ ci wuute woon ak déggin.
Moom nag déggin gamu tànn mooy dégginu Abdullah ibni Omar radiyallahu taala anhuma. Moo tax mu ne maa jaa li nga xam ni ñëw na ci ay asaar, maa jaa li ñëw ci ay asaar fii duluki shamsi, ci lu aju ci maanaa duluku shams wa xasaqi layl, ak li aju ci maanaa xasaqi layl. Lan lañu ci jublu, lan mooy maanaa yooyu? Loolu moo ko tax a jóg ci baab bi nga xam ne aqd na ko baada an bayyana awqaat asalaati, awqaat asalawaat alxams. Loolu moo ko tax a jóg. Moo tax mu ne xaddata nag li tax mu sukkandikoo ci waxi Abdullah ibnu Omar ak Abdullah ibnu Abbas ci saxal masala mi, dara waralu ko lu dul ni ñoom ñaar seeni wax xujja la ci luxa. Kenn ku ne ci ñoom ñaar wax ju ñu wax ci am piri mu aju ci luxa, wax jooju ci boppam xujja la ci luxal arabiya, la shakka fi hada. Ndax benn ay arab lañu yoo xam ni dañ koo nàmp ak xaax, dañu doon wax arab luxal arabiya saliqatan, ndax werante amul inda lugawiyin wan nuxaat ci ni ku mel ni Farasdaq, ku mel ni Jarir, ku mel ni ax, ku mel ni nu mu tuddati ñoom ab Rimaax al-Kumayit, ñooña nga xam ni min shuara al ahd al awwal wala ahd thani min shuara dawla al umawiya, ne ñoom seeni wax xujja la ci luga. Loolu moom amut sikki sàkk, daanaka ñoom ñëpp dëppoo nañu ci loolu. Boo demee ci alxasaayis bu Ibnu Jinni wala Ibnu Ginni, mi ngi wax lu mel noonu. Nga dem ci ku demee ni Jaaxis ci alxayawaan wala albayaan wa tabyin, mu ngi wax lu mel noonu. Nga dem ci almubarrid ci alkaamil, nga dem ci al amali bu Abul Ali al Qaali, ñoom ñëpp ngi feddali ni ñooñu ñu tudd, ku demee ni Farasdaq ak Jarir ak ñoom ñooñu seeni wax xujja la ci luxa. Moo tax lu baree baree bari, lu bari bu ñu waxee wax doonte charge la, nuxaat yi dañ koy ictimaad, après ñu doog koo tawjiih. Ci joxe misaal rek mu gàtt ca Alfiyatu Ibnu Malik ci Sharh Ibnu Aqil, ca ma anta bil xakami turba xukumatuhu wala al asili wala di ra'yi wal jadali. La ko ba Faras ndax meree di tontu góor googu leen fekkoon ñu nekk ci jataayu buur ba Abdul Malik wala Walid, mu laaj leen Abdul Malik la ci diggante Farasdaq ak Axtal ak Jarir, mu ne ko ñii kan moo ci gën a doonub shaa'ir? Bu waa góor ga tontu, ndax gan la fa woon, dëkku fa woon, fa xayal ilaahu aba xarzatin wa argama anfaka yaa axtalu wa jaddul farasdaqi atis bihi wa daqa xayaasimahu ljandalu. Daanaka dafa xarab ñële yël di yëkkati kii Farasdaq fipp nag mer, maa anta bil xakami turba xukumatuhu wala al asili wala di ra'yi wal jadali. Kon ak turba shaahid bi foofu la, al googu mu ca dugal ci mubaari'u, lu tax mu dugal ko fa? Kalaam la saxiix, waaye hal shaadun aw laysa shaad wala al mawsuul yàlla laysa al maarif, yooyu yëpp ndax seen wax xujja la ci luxa. Moo tax laa budda an ñu tawjiih ko te wala ta'wil ko. Bu fekkee ni ñoom nag seeni wax yooyu xujja la ci luxa, fa min baabi awla an yakuna aqwalu sahabati la siyama al aqxaax minhum doon xujja ci luxa. Kon Malik bu tegtaloo ci lii nga xam ni mooy waxi Ibnu Omar ak Ibnu Abbas ci masala boo xam ni masala lugawiya la baxta, lahu lxaqu fi hada. Loolu rek mooy mawdiu shaahid bi ci lii mu indi fii. Moo tax mu toxale ko ci ñoom ñaar. Na xaddathani Yaxya an Malik an Naafi anna Abdallah ibna Omar kaana yaqulu duluku shamsi mayluha. Nee na duluku shamsi, Abdullah ibn Omar daan na wax naan duluku shamsi, ak duluk bi maana al mayl, al mayl bi Sukuunil yaa, ndax dafa am mayl ak mayal. Loo xam ni maanawiyaat la, mayl ngay wax, maylu ashamsi, maylu zilli. Waaye loo xam ni shaxs la mushaxas, mayal ngay wax. Fi rijlihi mayal, doo wax fi rijlihi mayl, mayal ngay wax bi fathil yaa. Bu fekkee ne min al maanawiyaat nag, boobaa da nga naan mayl. Kon duluku shamsi yaani mayluha, loolu rek la ci jublu pour xam, pour jàngale ni sunu borom fële mu waxee ni aqimi salaata li duluki shamsi, yaani li mayli shamsi. Kon julli tisbaar dafay dal di ñëw. Kon li duluki shamsi dafay junj ishaara walaw min baid ila wujubi iqamati salaati inda mayli shamsi fi wasati nahaari. Mu waxati wa xaddasani an Malik an Daawud bni al-Xusayn ibn Yaxya ibn Yaxya al-Laysi, nee na it Yaxya xibaar na ma jële ci Malik, Malik jële ci Isxaaq ibni Abdillah ibni Abi Talha, Isxaaq jële ci Anas ibni Malik. Isxaaq moomu Anas baayu taxam la, baayu taxam la, ndax Anas ndeyam ji nga xam ni mooy Ummu Sulaym, bi baayu Anas faatoo dafa geneen góor a ko jël gu tudd Abu Talha. Abu Talha boobu kaana min kibaari saxaaba, bokkoon ci lansaar yi, alxazraji la, lansaar yi la. Yaayu Anas ba ko Abu Talha bëggee, booba Abu Talha tuubagut, da ko laaj lu ma lay jox can, mu ne ko sa tuub doy na ma sëkk mu doon sama can. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal leen ci loolu ñaan gu kawe, ñaanal leen barke ci seen sëy, barke ci seen njaboot, Yàlla mujj ko def. Ndax dafa ne ko soxlawu ma can gi ma soxla daal mooy nga dugg ci lislaam, loola mooy doon sama can, soxlawu ma leneen. Waaw, moom loolu la ko canale woon. Léegi Abu Talha moomu dafa am doom ju tudd Abdullahi, doom jooju tudd Abdullahi ndeyu Anas moo ko jur, muy Ummu Sulaym. Abdullahi moomu nag doomam mooy Ishaq. Ishaq moom bokk ci sëriñi Malik. Abdullahi moomu amoon na ay doom yu bari, toll woon na ci juróom-ñaari doom, ñoom ñëpp kaanu min kibaari aimmatil hadith, ñoom ñëpp. Wala yëpp day delluwaat ci barke bi leen yonent bi ñaanaloon, ndax ci ñaari mbir, ci na mu duggee ci lislaam, xam ni canu Ummu Sulaym mooy Abu Talha dugg ci lislaam, ak ci meneen mbir, dañu amoon seenu taaw, taaw ba feebar lool ba sonn. Ba mu feebaree ba sonn, Abu Talha dem ca yonent ba, toog doon comme ni ñu daan def rek, waxtu yi ñuy am faraax dañ daan dem toog yi ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Ba Abu Talha avant muy delsi, xale ba mujj faatu. Ba xale ba faatoo, Ummu Salama defar ko ba mu jekk, dal di koy nëbb. Ba Abu Talha yegsee, fekk Ummu Salama defarul lool, comme ni jigéen ju jonge di defaroo pour xaar jëkkëram, muy parele boppam pour xaar jëkkëram. Ah, bi mu ñëwee mu laaj ko ne ko ah, nu malade bi def, nu aji tawat ji def? Mu ne ko fu mu toll nii féex na, moom féex na, mu koy jarul, moom mi ngi dal, moom féex na lool, dal na. Bi mu ko waxee loolu, ah, comme dal na, moom it mu bàyyi ko, amaana jàpp na ni day nelaw. Ca saasa rek mu dugg néegam, fekk soxnaam bi mu paree noonu rek mu joteeg moom. Bi mu joteeg moom nag ba pare, Ummu Salama ne ko, Ummu Sulaym ne ko ndax diw day daf maa jaaxal. Mu ne ko ah, mu ne ko ñoom day dafa am dañ leen abaloon ak able, ka leen ko abal toog ab diir mu soxla la mu leen abaloon, ñëw jël si ko, mu nekk di fippu mer ci loolu. Mu ne gaa kooku gàtt na xel lool. Nit moom buñ la abalee, kala abal soxlawaat la mu la abal, nga bañ koo delloo wala ngay am lu la ci naqari ci jël si ko, ah boobu yow boobaa amoo xel, amoo ngëm. Mu ne ko nag Yàlla nag daf ñoo abaloon suñu doom jooja te jël na ko te rek mu moom it mu xam nga rek nit ak doomam, moom it mu mer ci lool, dem ba ci yonent bi kalaamee ko ko. Mu ne ko dara naqariwu ko ci lu dul doomam faatu ba pare defaraguñ ko muy mu joteeg soxnaam, loola moo ko ci gën a naqari. Yonent bi ne ko yal na leen Yàlla barkeelal ci seen jote googu. Jote googu la ñu ëmbaate mooy Abdullahi nii. Waaw, kon famille bu amoon barke, bari woon ay borom xam-xam. Isxaaqa mii nag Moom doomu Abdullahi moomu la Yàlla ñaanaloon, yonent bi ñaanaloon leen ci barke. Moom Ishaq ibnu Abdullah ibnu Talha jële na ci, nee na an Anas, jële na ci Anas. Anas kon comme ni ñu ko waxee baayu taxam la, ndax Anas ak baayam bii di Abdullahi ñoo bokk jenn ndey, te mooy Ummu Sulaym. Anas ibnu Malik saxaaba yonent bi la, dëgg la du woon mag ca bañ koy jox yonent bi, ndax 10 at la am. Mu nekk ak yonent bi it lu tolloog 10 at, yonent bi dal di yéeg ila rafiqil aala. Anas it bi yonent bi ne cëpp Madina, gàddaay yegg si Madina, yaay ji dafa jàpp ci loxoom ca bis ba indil ko yonent bi, ne ko kii dama la koo jox pour sa yonent yi mu mën a def yu sew ci kër gi, yonent yu sew yépp mu taxaw la ci. Noonu la ko yaayam jébbale yonent bi. Yaayam sox musuta soxla ci moom dara. Anas it nekk ndaw loo xam ne ndaw lu teel a mën a nekk ak mag la, ndaw lu teel a mën a nekk ak kilifa, nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi musuta def lu ko yonent bi naan lu tax nga def ko, musuta wax lu ko yonent bi naan lu tax nga wax ko. Léppam daanaka da koo tënkoon ci xidmatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xuddaamu rasul sallallahu alayhi wa sallam ñëpp rek def Anas seen royuwaay, comme Cheikh Ahmad Bamba alayhi ridwanullahi taala. Bari na li mu koy tudd, maa ngi ciy fàttaliku bayt bi muy wax naan barra anil qudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Defe naa ak yeneen bayit yu mu waxoon ci Anas, am na sax beneen bu mu naan xaw ma surtout misla Anas, mooy fàtte bayit yooyu. Kon ala kulli xaal royuwaay la woon ci xuddaam yooyu yëpp. Yonent bi it ñaanaloon na ko gudd fan, ñaanaloon ko njaboot gu bari, taxoon na guddoon na fan ba ëppoon na 100 at, ndax des na fi ginnaaw gàddaay gi atub 93 la faatu. Am na ñu ne atub 92, bu dee 93 la faatu ca atum gàddaay ba fekk mu am 10 at, kon loolu mooy ni amoon na 100 at ak ñett ba muy faatu. Ala xawl am na ñoo xam ne sax nee nañu dund na ba ginnaaw atub 100, waaye li wér mooy ni atub 93 mooy at ma imaam Malik juddoo, at moomu la Anas faatu. Ñu bari it dañuy jaawale diggante, dañuy jàpp ni mooy baayu imaam Malik. Waxoon nañ fi ni du baayam, tur yee tombe rek, turu baayam, turam moom Anas daa tombeek turu baayu Malik, turu baayu Anas it tombeek turu maamu Malik. Baayu imaam Malik Anas ibnu Malik la tudd, Anas mi it Anas ibnu Malik la tudd, waaye bokkuñu sax giir wañu bokk. Kii ab Xasraji la, Ansaar yi la, Xasraji la, kële moom Asbaxi la, ci wàll ci famille bi Asbax ca Yaman, foofa la imaam Malik radiyallahu taala anhu bokk. Kon bokkuñu. Anas it ab saxaabi la, baayub Malik du woon saxaabi, kaana min awsaati taabiin aw min sigaari taabiin. Maamu Malik nag midi Malik moo nekkoon min kibaari taabiin, Malik ma ñu ko tuddee. Kon Anas ibnu Malik ab saxaabi bu mag la woon, bu solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xadis yu baree baree bari. Moom tamit njaboo tamit bari woon na, ndax lu jëkk muy faatu ci li jóge ci geñoom rek gis na ci lu mot 100, lu jóge ci geñoom, ay doomam ak doomi ak i doomi doomam ak ay sëtam ak i sëtaatam rek la nga xam ne ci geñoom la ñu jóge directement, gis na ci lu mot 100. Waaw, moom Anas. Annahu mu ne Anas day qaala nee na kunna nusalli al asra, ne daan nañu julli tàkkusaan, summa yaxruju al insaanu, kenn ci nit ñi ju génn, mooy ci ñu jullee ndoog ñun tàkkusaan. Am na riwaay yu ñëw sax yu ne moom ci boppam, moom ci boppam. Summa yaxrujul insaanu, nit dal di jóge fii ci Madina ila bani Amr ibni Awf, dem ca waa kër bani Amr ibni Awf, fa yajiduhum yusalluna al asra, mu fekk leen ñoom it ñuy julli tàkkusaan. Jullee tàkkusaan ci jumaa yonent bi, dem ci bani Amr ibni Awf fekk leen ñuy julli tàkkusaan. Hadis bi nii la ko tënke, jàngalu la yow mi xamul banu Amr ibn Awf fu ñu féete woon, mënuloo xam kon distance bi, mënuloo xam distance bi. Moo tax hadis bi ci topp mooy leeral bi ñu weesu nii, bi ñu jàng ni léegi.
Kon nañ ko jàng après boole leeral la ca nekk ci fiq. Mu waxati ni wa haddathani an Malik an Ibni Shihab, jële ci Ibnu Shihab, wax nañ turam ay yoon, di bokk ci sëriñ ya gënoon mag ci sëriñ imam Malik ya. An Anas Ibni Malik, moom it mu jële ci Anas Ibni Malik, annahu qaala, mu ne moom Anas nee na kunna nusalli al asra, daan nañ julli tàkkusaan, thumma yadhabu daahibu, aji dem ji dal di dem, ilaa Xubaa, dem ba ca Xubaa, fa yaatihim, mu ñëw Xubaa fekk leen fa, wa shamsu murtafia, fekk jant bi mu ngi yëkkatiku. Loola nga gis ilaa Bani Amr ibni Awf ak ilaa Quba, benn xadis bi la, waaye daf ci am ñaar ñoo xam ni ñoo ko solo ci Anas. Kenn ci doomu rakkam la muy Isxaaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, keneen ci Zuhri la. Kële wax ilaa Bani Salim ibn Bani Amr ibn Awf. Fa waa Bani Amr ibn Awf yooyu dëkkoon foofa mooy Quba. Ñaareelu xadis bi di xadisu Zuhri leeral ko ci ni foofa mooy Quba, fekk leen fa fekk jant bi mu ngi yëkkatiku. Kon la lëntoon ca distance bi nekkoon, masaafa bi nekkoon diggante waa kër Bani Amr ibn Awf, du ab kër, ab giir la gu fa nekkoon, benn famille gu fa nekkoon la. La ca lëntoon mooy masaafay kon biir Madina la, jàkka yonent bi ak Xuba. Léegi nag Anas ba muy jàngale xadis bi, ba mu koy nettali, dafa ne kunna nusalli al asra, nekkoon nañu daan julli tàkkusaan. Saxaabi nag bu la waxee ni kunna nafaalu, daan nañ def nangam, boroom xam-xam yi dañ ci wuute. Am nañu ne saxaabi bu la ne daan nañ def nangam, xadis boobu mawquuf la. Mawquuf mooy ni looloo waxam la moom, kenn du ko askane yonent bi. Am nañu ne saxaabi bu la waxee ni kunna nafaalu, loola dañ koy askane yonent bi, marfuux la direct. Am nañu ne déedéet, saxaabi bu la waxee ni kunna nafaalu, xadis ba laysa marfuuan lakinahu lahu xukmu rafi, du marfuu lafzan sarixan, waaye attey marfuu lañ koy jox, attey marfuu lañ koy jox. Te loolu mooy wax ji gën a lëng, xam ni li ëpp ci boroom xam-xam yi, la siyama al mutaaxiruun, loola la ñu wax. Kon saxaabi bu leen kunna nafaalu, kunna nafaalu aw kunna nara aw kunna naqulu, buñ la ko waxee rek lañ ca jublu mooy kon ci jamono yonent ba. Kon xadis boobu marfuu la xukman, laysa marfuan sarixan. Loola mooy li gën a wér ci li nga xam ni boroom xam-xam yi wax nañ ko ci kunna nusalli. Ba tey li nga xam ni mooy xadiisu Anas bi, am na ci benn riwaaya boo xam ni ñëw na, muy riwaayay boo xam ni Daara Qutni moo ko solo, jële ko ci Xaalid Ibni Maxlad. Moom riwaayaam na mu tëdde mooy kunna nusalli al asra maa annabii sallallahu alayhi wa sallam, kunna nusalli al asra maa annabii sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu dee booba nag dafay doon marfuan sariha. Kon loolu dafa mel ni àtte na ci wane dayoy xadis bi min xaysu rafu wal waqfu. Mooy riwaaye bu ñëw ci Daara Qutni, Xaalid ibnu Maxlad solo ko, mu ne xadis bi lafdu kunna nusalli al asra maa annabii sallallahu alayhi wa sallam. Mu am beneen boo xam ni it beneen riwaaya boo xam ni Ibnu Wahab ak Ibnu Naafi doon ay taalibey Maalik, ñoom ñoo ko solo. Booba it dafa wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yusalli al asra summa yaxruju al insaanu ila bani Amr ibn Awf. Ci riwaaya Ibnu Wahb boobu ak riwaaya Ibnu Naafi ba tey delloowaat na xadis bi ci mu doon marfuan sarihan. Ba tey ci xadis bi summa yaxruju al insaanu ila bani Amr ibn Awf, wala summa yadhabu dhaahibu ila Xubaa. Xubaa digganteem ak Madina jumaa Yonent sallallahu alayhi wa sallam lu tolloog salasta am yàlla 3 mil. 3 mil waxoon nañu ni mooy lu tolloog 5 kilomètre ak 40 mètre, 5 kilomètre daal ci misaal. Noona la tollu 3 mil, ndax mil waxoon nañu ni mooy 1000 mètre ak 680 xasaba shuraaxil xadis al andalusiyin. Donte mil nag am na ixtilaaf yu bare bare bari bayna al ulama ci taxdiid nan lay war a toll ci ay ziraa ak nan lay war a toll ci ay amtaar. Waaye comme ni ñu ko waxe woon, li ëpp ci ya ñuy dellu ci ñi ëpp ci ñi saraa Muwatta ay andalusiyun lañu, ay andalusiyun lañu, wala sax mënees na ni ñoom la ñu móol seeni sara, ñoo ëpp ñi ko sarxa, te sarxa yi amit daanaka ñoom ñëpp ay andalusiyun lañu, lu dul xanaa sarxu Zarqaani moo ci doonut ab andalusi. Moo tax foofa la ñu mën di dellu ñoom nag, noona la ñu taxdiide la nga xam ni mooy mille. Kon mille mooy 5 kilomètre. Kon diggante jàkka yonent bi ak Xubaa 5 kilomètre ci la doon tollu. Kon ñoom daan na nit daan na julleen ndoog yonent bi tàkkusaan, dem Xubaa fekk leen ñuy julli tàkkusaan. Loola lañu cay jànge mooy ni yonent bi daa teel a julli tàkkusaan. Doonut nit ñi ne dañ ko daan yéex a julli ba muxtaar ma jeex, déedéet, ndax daawuñu def loolu, saxaaba yi mu daawuñu def loolu. Ci muxtaar ma lañ daan julli, waaye waxtu wi yonent bi daa teel a julli, te waxtu wi it yaatu ba nit mën a julli ndoog yonent bi dem Xubaa fekk leen ñoom ñuy julli, ñuy taxawal julli. Ñu ne lan moo tax ñoom ñu taamu woon daan julli waxtu woowu? Ndax nee nañ waa Xubaa la ëppoon ci seen fàgguteef, seenu yëngu ay jardin lañ doon liggéey, ay tool, ay boroomi tool lañ. Tool yooyu taxoon na dañ daan nekk ci tool yi ba xaarante nag jot, ba heure tàkkusaan jot, diggante boobu ñuy xaarante ñu jóge ca tool ya préparé, moo tax julli gi daan xaw a yeex tuuti, waaye yeexaay gi it daawul génn muxtaarum waxtu yi. Kon da nga ci jàng ne yonent bi daa teel a julli tàkkusaan, waaye it waxtu tàkkusaan yaatu na ba nit mën a julli tàkkusaan dox lu toll ci 5 kilomètre ba tey ñu nekk ci muxtaarum tàkkusaan bi. Loola xadis bii looloo ko tax a jot, loola lay jàngale. Ba tey bu dee ci ñaareelu xadis bi loola la gën a fësalit, mu ne fa yaatihim wa shamsu murtafia, nga dem yegg Xubaa fekk jant bi mi ngi yëkkati ko. Loola lan lay jàngal mooy ni fa yajiduhum yusalluuna al asra, tekkiwul ni dañ ko daa yeexal xatta yaxruja al muxtaar, waaye dañ ko daan yeexal, waaye nag daan nañ ko julli ci biir muxtaar mi, ndax wa shamsu murtafia, ndax feeg ash-shamsu murtafia loola ñu ngi ci muxtaar, kon ñu ngi ci muxtaarum waxtu yi. Li ñuy wax toujours rek mbiru xadis yi yëpp ci yi ni xadis compliqué la, nga ku jëloon bu njëkk bi rek yem ci booba rek nga gis. Kon nit julli tàkkusaan dem ba foofa fa yajiduhum yusalluuna al asra, kon ñoom dañ daan yéex a julli ba génn muxtaar bi. Te fekk xadis bi ci topp dafay leeral xadis bi ne dëgg la dañ daan julli yéex a julli, waaye yéex a yéex a julli gi waxtuy julli wi daawul génn muxtaar mi, mooy waral wa shamsu murtafia. Beneen bi mooy xadis bi nga xam ne ila bani Amr ibni Awf, kii ne ila Quba. Boo demee ci benn boroom xam-xam min al muhaddisin bu tudd Ahmad ibnu Xaalid al-Xunaazi'i, nettali na ci tafsirul Muwatta, ndax téere moom tafsirul Muwatta la tudd, wax na ci ni Malik nee na Xaalid, Ahmad ibnu Xaalid wax na ni xadis bii di xadisu riwaaya yi Zuhri an Anas, mbooleem ñi ko solo ci Anas dañ koo solo bi lafz summa yadhabu daahibu ila al awaali, ila al awaali fa yatihim wa shamsu murtafia. Aji dem ji daan na dem ba ci awaali, awaali jamu aaliya, comme aaliya bi nekk fii ci lañ ko tudde. Aaliya ci arab danañ koy tudde it baaxiya. Defe naa nan la ko kurkuraan, defe naa la ko wolof di waxe, xaw ma kurkuraan. Aaliya mooy tekki Bu nee Touba ngi nii, boo demee ba génn Touba, dëkk dëkkaan yu ndaw yi, village yi nekk ci wetu dëkk boobu, yooyu la ñuy tuddee al awaali. Village yi nekk ci peggu dëkk bu mag, xam ni saqarloowul ak dëkk bi, waaye ci peggu dëkk ba la nekk, yooyu la ñuy tudde ci arab al awaali, ñu naan koy addaaxiya wala dawaaxi, jamu bi, mufrad mi di addaaxiya. Al awaali mooy jamu bi, mufrad bi di aaliya. Kurkuraan di am na wolof yu koy tekkee noonu, dama xamul ba xam amaat ngeen geneen. Ah kay dégg nañu wolof, man kay maa déggul wolof, waaye gars yi dégg nañu wolof. Sañcaan, ah sëñ bi nee na sañcaan. Sañcaan, ah waaw. Kon daal dëkk boo dem, boo demee ci français, tubaab yi moom ñu ko naan banlieue. Banlieue dinañ ko wax ci français. Waaw, kon dëkk yi boo demee comme daal ci dëkk bu mag, lu baree bari dëkk bu mag, dëkk yu ndawaan ya gën a jegeeg moom, dëkk yooyu la ñuy tudde al awaali. Mbooleem ñi solo xadis bi ani Zuhri, ñu ngi ko solo bi lafzi al awaali, ba mu des Malik. Hada ma qaala wa Ahmad ibnu Xaalid, ba mu des Malik, ñoom Lays ak ñoom ñëpp noonu lañ ko solo. Kon riwaayay Malik yakunu shaddan indahu. Shuzuz nag mooy maa rawaahu siqa muxaalifan lima rawaahu siqaatu aw al awsaq. Shaad ci xadis mooy xadis boo xam ni ki ko solo siqa la, naam siqa la. Bu ñu nee siqa, huwa alladi jamaa bayna al adalati wa dabt. Te laa shakka ni Malik laa yujad min kaafati ruwaati alxadis man huwa awsaqu minhu bi ittifaaqi almuhaddisin. Loola tax na ba Buxaari naan asaxul ahadis maa rawaahu Malik an Naafi an Ibni Omar. Kon kenn gënut a doon Malik siqa ci mbooleem ruwaatu xadis yi nga xam ni alaaf lañ, xanaa ku mu tollool kay, waaye ku ko gën a doon siqa amu ci. Moom mu solo moom kese ab xadis, ay moroomi siqaatam Sufyaan ibnu Uyayna, Lays ibnu Saad, ak ñi nga xam ni ay mbokki daaraam lañu, Abdullah ibnu Mubarak ak ñoom Hushaym ibnu Bashir ak ñoom ibnu Jurayj ak ñëpp solondoo ci Zuhri xadis bi, ñëpp ne ilal awaali, moom kese mu ñëw ne ila Quba. Kon Ahmad ibnu Xaalid ne kon riwaaye Malik ji shaaz la, wa shaaz min al xadis daif, ndax bu ñuy taarif al xadisu saxiix wa ma rawaahu adlun taamu dabti muttasilu sanadi min gayri shududin wala illa. Loolu mooy xadis bu wér, xadis boo xam ni ka ko solo adl la, mokkalkat la, takkkat la, sanad bi jokku te xadis bi amul shuzuz. Shuzuz gi nag mooy moom siqa bii wuutewul ak ay moroomi siqaam nañu solo xadis, mu wuuteeg ay moroomi siqaam nañu solo xadis, ñëpp soloo ko ci genn anam, moom mu soloo ko anam gu bokkul ak naka ñële solowee. Kon loolu dina indi daaf ci xadis. Ahmad ibnu Xaalid nee na kon riwaaye Malik bii ci Muwatta daif la, ndax shadda fiihi bi dikri Quba duuna saairi ruwaati an Zuhri. Abul Walid al Baaji tontu ko, wa baadahu alxaafid ibnu Xajar, ñu ne moom dafa waxe xasaba ilmihi, moom ki nga xam ni mooy Ahmad ibnu Xaalid. Wa illa xadis bi Ibnu Abi Zib solo na ko it an Zuhri kama rawaahu Malik bi lafdi ila Quba. Kon Ibnu Abi Zib taabaa Malikan fi riwaayati hada alxadis an Zuhri bi lafdi ila Quba. Kon loolu day dooleel waxi Malik. Bu dee Lays nag, Ahmad ibnu Xaalid wax na ni riwaaya yi Lays bii moo gën a wér. Baaji ne ko naka la riwaaya yu Lays di gën a wére riwaaya yi Malik an Zuhri, te Malik kaana awsaqa annaasi fi Zuhri wa alzama annaasi li Zuhri. Li mu taqoog Zuhri kenn taqawu koog moom, ni mu doone siqa, ni mu xamee ahadisi Zuhri, na mu ko mokkale takk ko, kenn melut ni moom ci xadiisi Zuhri. Te Lays ibnu Saad ab diir bu gàtt la def Madina, diir booba ca la jàngee ci Zuhri, ab diir boo xam ne ay fan la, matul sax weer.
Baa ji wax na lool, motut sax weer ñëwoon ziyaare si, fan yamu fa def fa laazama Zuhri, benn benn xadis la solo ci Zuhri, ya ca des ca yamu solo ci Zuhri da koo solo bi waasitati Uqayl al Ansaari. Comme noonu la nag kala waqi Malik an Zuhri yakunu awsaq wa yuqaddam ala qawli Lays. Loolu Baaji moo ko tontu Ahmad ibnu Xaalid ci li mu jiital riwaaya yi Lays ani az-Zuhri. Beneen bi it mu teg ci moom Baaji ni Zuhri xamul Madina, kii Lays xamul Madina, jamono yooyu mu fa ñëwee rek la fa mas a nekk. Malik nag fa la juddoo, fa la yaroo, fa la jàngi, moo ko gën a xam waa Madina, gën ko xam ruqi Madina. Moo tax bu ne ilaa Xubaa, moom xam na fuy Xubaa, xam na lan la Zuhri jublu ci waxam jooju, xam na lan la Anas it, lan la Zuhri jublu ci riwaaya xadis bi, lan la Anas it jublu ci riwaaya xadis bi. Ñetteel bi mooy riwaayatul xadis bil maana yasix bi ittifaaqil ulama, lu dul ni comme niñ ko waxe woon, bu dee dafa nekk ci wàllu azkaar yi, bu dee ay azkaar nag laa yajuuzu riwaayatu qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam bil maana, wa innama yurwa kama warada anhu. Waaye bu fekkee ni riwaaya ahkaam yi, kii di riwaaya bu fekkee ni aarifun bil maani wa ma yuxayiruha yajuuzu lahu an yarwiya bil maana. Te amut sikki sàkk it ni Bani Amr ibni Awf ñoom ñoo dëkke woon Quba. Malik xam na loolu ndax waa Madina la, te Quba ci banlieue Madina la bokk. Beneen bi mooy ni ñoom nañu solowee ilal awaali, seen wax jooju dafa gën a doon musaa, dafa yaatu. Waxi Malik moo gën a tënk, ndax la mu tënk mooy ilaa Quba bi zaat, ndax awaali dafa yaatu woon, ndax dëkk kurkuraan, dëkk yi nga xam ni sancaan yi nekk ci peggub dëkk, am na sancaan bi ngay njëkk a jot ak ba ca topp ak ba ca topp ba ca toppaat. Sancaan yooyu léegi ndax dañ naan sancaan yooyu yépp, ndax ci misaal bu ñu nee Xubaa 3 mil la, te awaali boroom xam-xam yi nee nañu fa gënoon a jege ci awaali Madina, fa ca gënoon a jege jàkka yonent bi mooy Xubaa, fa ca gënoon a sori jàkka yonent bi digganteem ak jàkka yonent bi toll woon na ci 8 mil, 8 mil. Fa gën a jege jàkka yonent bi digganteem ak jàkka yonent bi 3 mil la woon, te mooy Xubaa. Kon loolu bu ñu bàyyi woon bi duuni riwaayati ilaa Xubaa, dana gën a, maanaam dana gën a compliqué, ndax bu fekkee ni 8 mil la, bu dee 3 mil mooy 5 kilomètre, 6 mil mooy 10 kilomètre, ñaar ya ca tegu daanaka 10 kilomètre ak ñett ak ñeent, diggante boobu mënuloo cee dox fekk ñeneen di julli tàkkusaan ci biir waxtu bi te muxtaar mi génn. Moo tax riwaaye Malik moo gën a leeral, moo gën a tënk maanaam bi. Xubaa nag comme ni ñu ko xamee, yonent bi jàkka ja mu njëkk a sos moom yonent bi foofa la woon, fa yàlla di wax ala saxiix min aqwaali ulama la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fiihi. Masjidu Quba googu la ci jublu, masjidu Quba la ci jublu. Boo demee it ci borom almataali mi ngi wax ni baatu Quba it am na Nawawi, astaghfirullah, Nawawi wax na ni Quba baat ba am na, bu la neexee nga xasru ko, bu la neexee nga madd ko, Quba bi duni hamza wala Quba ma al hamza. Mu ne bu la neexee it mën nga ko tazkiir, mën nga ko taanis ci boo cay delloo ab damir, nangu na tazkiir, nangu na taanis. Mu ne beneen bi it nangu na sarf, nangu na man min sarf. Kon dafa bokk ci kalimaat arabiya yu néew yi nga xam ni dañoo nangu ay anam yu baree bari, waaye nee na la ca gën a wér mooy nga madd ko. Xubaa hamza bi ñëw ci mujj gi ci wàllu madd ak xasr gi. Tazkiir ak taanis gi it la ca gën a wér nee na mooy nga tazkiir ko. Bu fekkee ni sarf geeg adamu sarf, la ca gën a wér mooy nga sarf ko. Lii Nawawi moo ko wax ci Tahdibul asmaai wal lugaat, Xam ni lugatul fuqaha rek lay jàngale ci téereem boobu, téere bu ama am solo la, macha Allah. Moom luga yi nga xam ni mutadaawala bayna al fuqaha fi kutubil fiqh wa fi kutubil hadith, luga yooyu rek la moom lay tom, moom lay lijjanti ca téereem boobu di tahdibul asmaai wal lugaat. Kon Quba foofa mooy Quba. Mu ne fa yaatihim wa shamsu murtafia. Ñetteelu xadis bi wala ñeenteel bi. Ida faatatka rakaatu faqad faatatka sajda. Ñu jëlewaat Maalik jële ci Naafi, mu ne Abdullah ibn Omar daan na wax naan bu fekkee ni rakaa faat na la, la mu jublu fii ci rakaa mooy rukoo. Ku rukoo faat, sujjóot ga it faat na la, mooy ni doonte dañ koy sujjóotandoog imaam sax na, waaye sujjóot boobu bokkuloo ci, rakaa boobu bokkuloo ci. Kon lii mooy faysal ci wane dayo gi nga xam ni ci la ñuy idraake rakaa ak la nga xam ni ku ko fekkewut laa tudriku rakaa. Bu fekkee ne kii julli fii dafa ñëw fekk imaam rukoo, mu dugg ànd ak moom ca rukoo boobu, mu siggi, mu ànd ak moom siggi, sujoot ñaari sujoot yi, siggi tashahud, imaam ba sëlmal, kooku laa shakka ni jot na julli boobu inda jumhuril ulama. Am na ñoo xam ne sax xakawul ijmaa ca lool, donte am na ay muxaalifun, ku demee ni Buxaari, ku demee ni Ibnu Xuzayma, kadalika Subki, kadalika Shawkaani, ñoom nee nañu idraaku ruku kese wa sajdatayni laa yaj'aluka mudrikan lirraka. Loolu rek la def nga fekk rakka. Boo fekkewul qiraatul fatiha, bokkuloo ci rakka boobu, ndax nee nañ su rukoo na mu doone farata, doone ko ruknu, naka noonu fatiha noonu la doone farata, doon ruknu ci julli ga. Moo tax man lam yudrik al fatiha fala ya'taddu bi tilka raka indahu, lakin huwa qawlun shaad. Fa jumhurul ulama min al mutaqaddimina wal mutaaxirin ñoom ñu ne ida adrakta ar-rukua faqad adrakta ar-rakaa, wa man adraka rak'atan waxidatan min as-salaati faqad adraka tilka as-salaat fadlaha wa xukmaha wa waqtaha. Kon jote na lépp. Kon Ibnu Omar loola lay feddali, mooy ni képp koo xam ni daa faatatka rakaa, rakaa gii jubluwu ci ar rakaa li nga xam ni mooy rakaa kaamila, la mu ci jublu rek mooy ar rukuu. Boo fekkee rukoo, kon sujjóot ba nga rukoo siggi ànd ak imaam ca la ca def ca julli ga, rakaa boobu bokk nga ci. Waaye bu la rukoo nga faatee, rakaa boobu bokkatuloo ci. Loola ci ki nga xam ne ci idraaku xukmi salaati ak fadlu salaati ma al imaam. Waaye bu fekkee ni idraaku xukmil waxtu, idraakul waxti la, la budda min idraaki takbirati l ihram wa qiraati alfatiha wa ruku wa rafi minhu wa sujud wa rafu wa sujud wa rafu. Benn rakk nga jot ko fekk waxtu yu génn ko. Kon idraakul rakaa ci waxtu moo gën a yaatu idraaku rakaa ma al imaam. Boo fekkee ndax idraaku rakaa ma al imaam ngëneel la ak àtte la, loola moom boo fekkee imaam bi julli nga fekk mu rukoo, sa idraak ca rukoo ga la tàmbalee ba la des ca rakka. Waaye idraaku waxtu moom ci takbiratul ihram la tàmbalee ba ci ñaari sujjóot la. Kon ñaar yooyu moo wuutale it ñaari idraak yooyu. To mu ne faqad ida faatatka ar rakaatu faqad faatatka sajda. Kon sujud boobu nga sujjóot baada an faataka rukuu, sujud boobu la taataddu bihi. Wa hada huwa ma dahaba ilayhi jumhuru ulama wal mutafaqihin. Ibn Abdirahman an alqasim ibn Muhammad annahu qaal: ma adraktu nnaasa illa wa hum yusalluuna alzuhra bi ashiyin. Mu ne fekkuma moom Malik jële na ci Rabiatu ibn Abi Abdirahman. Am na nusxa yi Muwatta yu def Rabiatu bnu Abdirahman. Ku sa nusxa def Rabiatu bnu Abdirahman, Nga dolli ci Abi Rabiatu bnu Abi Abdirahman, moom lañ daan wax Rabiata Ra'yi, xam ni ci ñi Malik taqool ab diir bu yàgg ci njàngum fiq, moom Rabiata mi moom la. Ba tax na Malik daan na wax lu bari bi Rabiata faatoo, ndax mi ngi faatoo atub 136. Bi mu faatoo, Malik doon na wax ne dahabat xalaawatul fiqhi bi dahabi Rabia. Waaw, Malik ci boppam da daan wax loolu, nee na caf kay fiq ba Rabia demee ci la caf kay fiq dem, fiq neexatul, moom rek moo mënoon wax ci fiq mu neex. Kon loolu shahada la bu màgg, bu ku màgg seereel ki nga xam ni mooy Rabia mi. Mu jële ci Alqaasim ibnu Muhammad, bokk ci alfuqaha as-sab'a. Moom Qaasim ibnu Muhammad doonoon sëtub Aboubacar Siddiq, ndax caatum Aboubacar a ko jur, muy Muhammad ibn Abi Bakr moo jur Alqaasim mi. Moom bokkoon ci alfuqaha as-sab'a, bokkoon ci borom xam-xam yu mag a mag a mag yi, bokkoon it min kibaari taabiin. Moom Qaasim ibnu Muhammad annahu qaala, nee na: maa adraktu nnaasa illaa wa hum yusalluna zuhra bi ashi. Mu ne fekkuma nit ñi lu dul ni dañu daa julli tisbaar ci ngoonal ko. Bu ñëwee ci ngoonal, la mu ca jublu mooy ni daawuñu ko julli ci diggu njolloor, xam ni zawal day ñëw rek ñu julli ci saasi, waaye daan nañ ko yeexal lu tolloog ziraa googu Umar ibnu Xattaab waxoon keroog, ndax zawal moom lu ca topp rek dugg nañu ci ashi, dugg nañu ci ashi, du isha, ashi. Waaw, zawal lu ca tegu rek, lu tolloog ziraa bu ca tegoo rek dugg nañu ci ashi. Moo tax mu ne moom la ma adraktu naasa, fekkut nit ñi. Ñan la bëgg a wax ci nit ñi? Saxaaba yi la bëgg a wax. La mu fekk ci saxaaba yi mooy ni tisbaar daan nañ ko doon ngoonal. Kon loolu mooy al ibraat bis salaati, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digaloon. Te nag ñu xam ni Madina dafa tàng lool, Madina dafa tàng, Tuubaa gi muy tàng, Madina ko gën a tàng fuuf. Waaw, dafa tàng tàngoor goo xam ne dafa jéggi dayo Madina. Waaw, kon tabrid bi salaati googu la ñu daan def. Looloo tax mu wax ni ma adraktu naasa illaa wa hum yusalluuna az-zuhra bi ashi. Kon loolu it da lay delloowaat rek ci xadiisu Omar ibn Xattaab yooyu ñu jëloon keroog, mooy bàyyi ba tisbaar ba zawal tolloog lu tolloog ziraa, sa ker tollu noonu, bu ko defee nga doog a julli, surtout nag bu fekkee ni da ngay julli ci mbooloo. Te moom lii mu wax fii kon am mbooloo lay junj foofu. Ñu jóge ci loolu léegi mu jógaat ci beneen i waxtu, yeneen i waxtu yoo xam ne dafay aju ci yeneen xeeti julli. Bismillah, iqra. Wa an il A'raj kulluhum yuhaddithuhu an Abi Hurayra. Xadis bi Malik moo ko solo it, te Yaxya jële ko ci moom, mu jële ko ci Zayd ibn Aslam. Waxoon nañu ni mooy sëriñam bi mu jànge ci moom lu baree baree bari, bokk na ci la mu gën a jànge ci moom mooy tafsirul Quran, ndax kaana Zayd ibn Aslam min a'immati tafsir yi nga xam ni laazamu Ubay ibn Kaab, yi nga xam ni kaana min a'lami sahabati bi tafsir. Moom Zayd ibn Aslam mu jële ci Ataa ibn Yasaar, waxoon nañ ci moom it, ak mu jële ci Busr ibn Saïd. Busr ibn Saïd it kaana min kibaari a'immati taabiin yi nga xam ne dañu nekkoon Madina, xam ne jàngale ak tasaare xam-xam rek moo nekkoon seen yitte booba, te kaana siqatan. Wa anil A'raj, kon Zayd ibnu Aslam dafa jànge xadis bi, solooye ko ci Ata ibnu Yasaar ak ci Busr ibnu Saïd ak ci al A'raj, ñoom ñett ñëpp jàng na ci ñoom xadis bi. Kon am na yenn Muwatta yoo xam ni waaw gi dafay rot, waaye nga xam ni dafa am waaw an Ata ibni Yasaar wa an Busr ibni Saïd. Ba tey Zayd ibn Aslam mooy wax wa an il A'raj, kon da koo solo ci ñett ñooñu. A'raj nag mi ngi tuddoon Abdurahman ibni Hurmuz, Abdurahman ibni Hurmuz al A'raj, taalibeb Abu Hurayra woo la woon, yë gën a takkoog moom, te li ëpp ci xadiisi Abi Hurayra moom dafa bokk ci ñi ko solo. Doonoon min kibaari a'immati taabiin, ci taabiin yu mag yi la bokkoon, riwaayatan wa diraayatan, ba bokk na ci ñi nga xam ni sax nag boroom xam-xam yi wax nañu ni seeni ahadis kaanat min asaxil ahadis wa asaxil asanid. Moom Abdurahman ibni Hurmuz la tudd, Abdurahman ibni Hurmuz al A'raj, bokk na ci ñi gën a takkoog moom ci solo ci moom. Taalibeem bi gënoon a sës ci moom tudd Abdullah ibnu Zakwaan.
Te ñu koy woowe Abu Zinaat, turam dana ñëw ci kanam lu bare bare bari. Kulluhum ñoom ñëpp, ku ne ci ñoom yuhaddithuhu. Kulluhum mooy kenn ku ne ci ñoom. Kulluhum ndax dafa am alkullu ak alkulliya. Ñu jàng sullam xam nañ ko, alkullu xukmuna ala almajmuci ka kulli daaka laysa daa wuquuci wa xaysuma li kulli fardin xukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Kon lii kulluhum jii da nga naan kenn ku ne ci ñoom yuhaddithuhu, ndax buntu ci buntu kulliya lay dugg. Kenn ku ne ci ñoom yuhaddithuhu waxtaan xibaar na ko, xadiis na ko. Kenn ku ne ci ñoom xadiis na ko an Abi Hurayrata, mu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra nag ab saxaaba yonent bi la yi nga xam ni kaana akthara saxaabati riwaayatan lil xadiis. Turam nag wuute nañ ci lu bari, waaye la gën a wér comme ni ko Abu Umar ibn Abdul Barr waxee ci al istiaab fi maarifati al ashaab, nee na la ca gën a wér mooy Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi. Loolu mooy turam dëgg-dëgg, Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi. Hurayra ji, Abu Hurayra ji nag la ko indi, nee nañu dafa yoroon wenn muusam, muus moo xam ni da ko bëggoon lool. Bu masaa aj, bu masaa bëgg a añ sax daan jël muus mi aj ko ci genn garab, ba yaay ji jaare fa tudde ko Abu Hurayra. Am nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon Abu Hurayra, waaye moom li mu wax mooy ne yonent bi mas na koo woowee ne ko yaa Aba Hir, mu ne tudde ko di ko woowee Aba Hir la ko gënal di ko woowee Abu Hurayra, ndax yonent bi Aba Hir la ko mas a woowee. Comme yonent bi loolu la ko mas a, looloo ko gënaloon tasxiir gi, waaye teewul Abu Hurayra gi moo mujjee continuer. Solo na lu bare bare bari ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toll na ci 5000 xadis ak 700 ak lu teg li nga xam ni solo na ko ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 5000 xadis ak 700 ak lu teg. Ñu bari nag indi nañu ay wax, ay tashkik ci riwaaye Abu Hurayra, ci ni naka la mën a nekkee Abubakar jiitu ko fi, Omar ak kibaaru saxaaba jiitu ko ci yonent bi, gën a takkoog moom, mu ëpp leen li mu solo. Wax nañ ko fii ci jataay bi ñaari yoon ne loolu dara waralu ko lu dul ni dafa yeex a faatu, te ñi mujjee faatu ci saxaaba yi ñooña la seen riwaaya gën a bari, ndax ña ca njëkk a faatu jamono ya ñuy dund ña fekke ni ñoom lañ doon dundanteel lañ bokkoon jamono booba. Abubakar ñamu doon dundanteel la ci ëpp ay saxaaba lañ, Omar ñamu bokkaloon jamono la ci ëpp ay saxaaba lañ, ñoom ñëpp a bokk fekke. Comme ñoo fekkee ndool lépp nag, jarut ñuy waxante, ñuy nettalante la ñu fekke. Dëgg la yenn saa ñu daa fàttalante, waaye jarut woon di sos daara loo xam ne da nga koo fekke sa moroom fekke ko, sos daara pour jàngal leen la ngeen bokk fekke, loolu jaru ko woon. Moo tax kibaaru saxaaba seeni riwaaya, ñi njëkk a faatu ci saxaaba yi seeni riwaaya bariwul dara. Am na ñoo xam ne sax amuñu sax benn riwaaya. Xadija amul riwaaya ci misaal, amul benn xadis bu mu solo, ndax lan dafa njëkk a faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Hamza ci misaal amul benn xadis bu mu solo, ndax lan dafa teel a faatu, dafa njëkk a faatu yonente bi. Yu mel noonu bari na ci ñoom. Am na ñoo xam ci seen faatu dafa dañu jege yonent bi ci faatu, ku demee ni Fatima bariwut li mu solo, néew na lool, 6 weer la dund gannaaw yonent bi. Abubakar 2 at la dund gannaaw yonent bi. Waaye bi jamono doxee nag ba nga xam ni saxaaba yi néew nañu ci àdduna, seeni taalibeeg seeni doom ñoo fa des te fekkewuñu yonent bi, ñu bëggoon ña ko fekke, ña des ci saxaaba yi, ñu bëggoon ñooñu di leen nettali lañu dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la ñu ca fekke. Moo tax ñi mujjee faatu seeni riwaaya bari, loolu tax Abu Hurayra riwaayam bari. Bu fekkee ni nag lim bañu ne da ko solo dafa bari it, am na it lu waral loolu mooy dafa mokkaloon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko mas a ñaanal loolu. Yonent bi mas na ko wax ne ko gis naa ni da ngaa xër ci xadiis, da ngaa xër ci net ci déglu samay wax, te loo ci man fàtte ko, lalal sa mbubb, sa làmbaay, boo ko lalee bu ma jógee nga sàngoowaat ko, doo mokkalati dara fàtte ko. Mu def loolu, loolu tax na lu mu mokkat fa fokkal mokkal fàttewu ko. Am na beneen riwaaya bu ñëw ne yonent bi daf leen mas a wax ne ana ku may lalalal malaanam ma toog ci, bu ma jógee bu ko làmbaayoo Du mokkalati dara fàtte ko. Abu Hurayra njëkkalal malaanam. Am na ñu ne looloo ko waral. Ala kulli xaal, ku mënoon a mokkal la, ndax dafa amoon inaaya ci xadiis. Tax ko woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ndax dafa bokkoon ci ahlu suffa. Ba mu ñëwee Madina amu fa mbokk, ndax moom ci waa Daws la bokkoon. Amu fa mbokk, amutu woon fu mu dal, ca jumaa ja la dëkkoon. Ña dëkkoon ca jumaa ja nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñu woonum xëy, amuñum gontu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen séddale woon saxaaba yi. Saxaaba yi nga xam ne seen loxo gënoon naa jot seen digg ginnaaw, ñii mu jox leen 10, ñii mu jox leen 5, ñii mu jox leen 2, ñii mu jox leen kenn, xasaba ni ñu ëppalantee. Moom ci boppam mu jël ci ab kuréel wu bari yóbbu leen këram, xam ni saa su ne kër yonent bi lañ daan añe, foofa lañ daan reere, fa lañ daan xewloo. Abu Hurayra bokkoon ak ñi féete woon ak yonent bi. Loolu tax na ci axwaalu yonent bi it mu xamoon ci lu bari. Loolu tax na mu xamoon ci lu bari. Te it nag la mu soloo ak la mu nekk ak yonent bi warut a jaaxal kenn, ndax waxoon nañu fi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadiisam am na ci xadiis yoo xam ne benn jumla rek la. Ala sabilil misaal, la darra wala diraara, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, al muslim man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Yooya boo xoolee bis bu nekk ku nekk la muy wax, ñu dajale ko la muy wax ci weer wi, dajale la mu wax yépp ci at mi, bu ñu ko bindoon toll na ab téere, toll na ab téere, la muy wax yépp ak la muy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam xadis la, comme niñ ko waxee woon. Kon 3000 ba 5000 xadis nga xam ni mën nañ ko dajale ci benn mujallad, nga ne loolu fan la jëlee loolu lépp? Te yonent bi léppam di xadis, ay waxam yépp di xadis, ay jëfam yépp di xadis, ay réaction am yépp di xadis, melokaanam lépp di xadis. Loola warta jaaxal kenn ku xam mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abu Hurayra moom kaana min ahfadi alsaxaaba li xadiis nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abu Hurayra moomu nee na anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallama, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na ni man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlua ash-shamsu faqad adraka subha. Mu ne yonent bi nee na képp ku jot benn rakaa ci jullit suba fekk jant bi fenkagul, jot nga suba ga, la nga def adaa la, jooxe la, waaye du fay. Am nañu dégge noonu. Boo demee nag ci madhab Malik, Ibnul Qasim moom xadis bi déggiwu ko misaal ci misaal ki nelaw wala ki nekkoon ci yitte wala mu fàtte ba julli gi waxtu fajar di waaj a jot, mu doog a jóg di julli, jàpp julli benn rakka, fajar suba gi fenk, jant bi fenk. Kooku comme am na rakka bu mat ci biir waxtu suba si, am na ñu ne kooka la yonent bi jublu ci xadiis bi. Kooka julli googu donte rakka ba ca des ci julli suba mi ngi ko def ci biir jant bi, ci suufu jant bi, teewu jot na waxtu wi. Ñu bari noonu la ñu dégg xadis. Waaye boo demee ci Ibnul Qasim moom déggewul noonu. Dafa ne xadis bi la ko tax a jóg du loolu, la ko tax a jóg mooy asxaabul aadaar. Jigéen joo xam ne dafa gis baax, dafa gis baax ba fajar gi xar, ba jant bi di waaj a fenk lu tolloog benn ràkka mu set. Ba mu setee diggante bi muy ba mu setee la fekk na waxtu fenkuk jant bi lu tolloog benn rakkaak ca des, bu boobaa julli googu moom bokk na ci, da koy fay. Wala ab yéefar bu dugg ci lislaam fekk waxtu fajar gi jant bee ngi bëgg a fenk lu tolloog benn rakka, lu tolloog benn rakkaa ci des, bu boobaa kooku dugg ci lislaam waxtu woowu julli googu bokk na ci moom, da koy fay. Wala ki nga xam ni dafa xëmoon dal di yeewu ca xëm ga fekk waxtu julli wi benn lu tolloog benn ràkka moo ci des, kooku it dafay fay. Ibnul Qasim noonu loola ne xadis bii loola moo ko tax a jóg, boroom uzru yooyu ñoo tax a jóg xadis bi. Lële tax kee taxu ko jóg, ki nga xam ne daa nekk ci li mu nekk ba waxtu wi jot ba des lu toll noonu muy yàkkamti di julli, kooku loolu lii taxu koo jóg. Ndax yonent bi du ñaaxe, du favoriser nit ki Ci loo xam ni yellul. Te moom moo waxal boppam tilka salaatul munafiqin yajlisu yantadiru shamsa yuraqibu shamsa hatta tadxulu fi qarni sheytaan qaama fa yusalli fala yutimmu rukuahu wala sujudahu. Comme xarab na xas nañu mel noonu, Ibnul Qasim nee na kon lii taxut a jóg xadis bi. Xadis bi borom uzru yooyu, kaafir bu yéefar bu tuub, jigéen ju set, kooka la xadis bii di wax. Léegi ba tey mu teg ci ni wa man adraka rak'atan min al asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al asra. La mu wax ca suba it loola la wax ci tàkkusaan. Ibnu Qaasim it na mu dégg rek noonu la dégge, mooy ni lii li ashaabil aadaar, waaye doonul koo xam ni da nga yeex a julli te amuloo uzru yooya ñee am ba waxtu wi des lu toll noonu nga fay doog a julli, ñu ne daf nga waxtu wi, déedéet. Kon lii xaas li ashaabil aadaar. Abul Walid al Baaji nag posé fii benn masala, mooy jigéen joo xam ni dafa dugg ci julli suba. Ba mu duggee ci julli suba fekk julli suba googu benn ràkka, lu tolloog benn ràkka moo ci des. Bi mu jullee benn ràkka, ràkka ba mat, mu dugg ci ñaareelu ràkka. Avant ñaareelu, lu jiitu ñaareelu ràkka ba da mat, mbërëgam dal di tàmbali. Ndax julli googu da koy fay wala du ko fay? Gis nga bii daanaka ak subale la, seetlu ngeen lu ni différence bi. Kële setul woon, dem ba waxtu wi des lu tolloog benn ràkka mu doog a set, bu boobaa jot na julli ga. Kële moom dafa setoon, dem ba waxtu wi di waaj a jeex mu doog a jóg pour julli. Ba mu jullee benn ràkka ba pare, ci ñaareelu ràkka bi mu tàmbali ko, mbërëgam mu sentir ni mbërëg maa ngi toq ci moom. Ndax julli googu da koy fay bis bu setee wala du ko fay? Boo demee ci Ashhab nee na da koy fay, day fay julli googu ndax fekke na ci julli gi, julli am na lu mu julli ci julli gi, waaye julli ga motul, mbërëgam dal di wàcc. Waaye Ibnul Mawaaz min kibaaril al aimma al malikiya moo bind téere bañ naan al mawaziya, moom nee na julli googu du ko fay. Kon loolu dafa aju ci masala mi. Idraak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit dafa am ñaari idraak yu mu wax: jot julli ji ak jot waxtu wi. Man adraka rak'atan min as-salaati faqad adraka as-salaata, ak man adraka rak'atan min as-subhi, ñaar yooyu la ko tax a jóg, duñu benn. Bii waxtu wi la lay sàmm, bii waxtu wi lay sàmm. Wax la ni jot nga benn ràkk ci biir waxtu wi, kon jot nga waxtu wi. La nga def doonatul fay, waaye adaala jooxe nga julli ji ci waxtoom. Waaye gële dangaa ñëw fekk imaam di julli, nga duggandoog moom ca julli ga, fekk mu rukoo benn ràkka nga jot ci julli ga. Bu boobaa jot nga julli googu, julli mbooloo ma am nga tuyaaba ba. Bu dee julli àjjuma benn ràkk nga ci jot, mottalil sa bopp ja ca des jot nga ko. Bu dee julli iid benn ràkk nga ci jot, mottalil sa bopp ba ca des jot nga iid ga. Kon kii jote julli ga moo ko tax a jóg. Waaye bii ñu jàng nii ci Muwatta, bale dina ñëw ci kanam, bii ñu jàng nii ci Muwatta jote waxtu julli wa moo ko tax a jóg, jote waxtu julli wa moo ko tax a jóg. Kon julli suba ak julli tàkkusaan ñoo yem ci wàll woowu, ndax la tax ñu yem ci mooy bu ci nekk waxtoom màndargay jeexam jant bi la. Jant bi bii jant bi dafay fenk, mu wane ni waxtu wi jeex na tàkk. Wala jant bi dafay so, mu wane ni waxtu wi jeex na tàkk. Bu fekkee ni yeneen julli yi la nag, benn bi wala muy tisbaar dafa aju ci jant bi, waaye ci ay taqdiraat la ci jant bi, ci ay natt la ci jant bi, lu mel ni zawal ak lu mel ni zawal, zira baada zilli zawal, comme niñ koy jànge léegi ci kanam. Yooyu dafay aju ci ay taqdiraat. Bu fekkee ni timis la, dafay aju ci jant bi, waaye jant bu soo mubaashara. Waaye dayoy yemuwaayu timis ajuwul ci jant bi, dayoy tàmbali waaye gee ajuwul ci jant bi, ak yemuwaayu gee ajuwul ci jant bi. Moo tax gee gën caa compliqué yi waxtu ci nañ koy taqdiré, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Omar yi di ñëw insha Allah. Ndax moom bu dee jant bi lu fés la, lu ñu gis la, toll na fii, xam nañu ne dañ cee war a def nangam waxtu sàngam lañ ci war a julli. Waaye bu dee julli gee amut, lépp ay taqdiraat rek la. Moo tax taqdiraat yi julli gee dal di wuute, comme ni ñu koy gisee insha Allah léegi ci kanam. Kon képp ku jote julli kon qabla an tatlu ash-shamsu faqad adraka salaata. Waaye képp koo xam ne adraka rakaatan qabla an taghruba ash-shamsu faqad adrakta al asra. Kon xadis boobu loolu la ñëw di ko jàngale. Idraak bi it pour jote rakaa goo xam ni rakaa kaamila la, dafa am ñaari façon idraak it. Bu fekkee ni yow mi nga xam ni yow lañu wax ni boo jotee benn rakaa ci jullik suba lu jëkk jant bi di fenk jot nga julli ga, bu dee kuy julli lay moom kenn, kon takbiratul ihram ak fatiha ak saar ak ruku ak siggi ak ñaari sujoot yi, ba siggi ci ñaari sujoot yi, sa rakaa noona la toll. Sa rakaa loola mooy rakaa kaamila. Bu fekkee ni nag ki nga xam ni dafa jote imaam, kooku rakaam bu jotee rukuu imaam ak ñaari sujoot yi, loola booba la jote rakaa ba. Kon ñaari idraak yi da ngay gis ni foofu am nañ fa wuute. Ki nga xam ne dafay julli ci ginnaaw imaam, lay tax mu mën a jot rakaa imaam mooy mu fekk imaam rukoo siggeegul, mu ànd ak moom rukoo boole ci ñaari sujoot, kooku jot na rakaay imaam. Ki nga xam ni nag jant bi la ak idraakam aju, kooku mooy ki nga xam ni def na takbiratul ihram, jàng faatihaamub saar, dellu rukoo, siggi, sujoot, siggi, sujootaat, siggi. Bu xasee siggi ci ñaareel sujoot bi rek jant bi fenk, boobaa jot na waxtu woowa, la mu def doonatul fay. Waxtu nag dafa lëkkaloog julli, ndax sunu borom ba muy farataal julli da ko wutal ay waxtu ca njëlbeen ga, comme ni ñu ko jàngee ci xadiisu Jibril ba muy wàcc lu mat 10 yoon di jàngal yonent bi waxtu yu julli, fukki ñaari fan ñu wàcc na ci 10 yoon. Kon waxtu dafa lëkkaloog julli, inna salaata kaanat ala al-mu'minina kitaaban mawquuta. Kon jëf ji ngay jëfe julli gi, jooxe ji ngay jooxe julli gi, feeg yaa ngi ko tënk ci waxtoom, boobaa la la sunu boroom diggal nga def. Boo wàccee nag ba waxtu wi paase, bu waxtu wi paase nga doog koo def, imma la nga def tudd qadaa, qadaa lay tudd fay. Fay googu nag jumhurul fuqaha wa minhum al imam Malik, ci tey wàcc julli ba mu weesu dafay fay, waaye fay rek du ko doy, il faut mu tuub teg ci. Waaye ki nelaw kooku moom dafay fay, tuub waru ko ci. Ki nga xam ne dafa fàtte it naka noonu dafay fay. Ki nga xam ne dafa nelaw tamit am na ci façon yi yenn waxtu yu nelaw yoo xam ne ku ko nelaw ba julli faat la, bu boobaa boroom xam-xam yi it wuute nañu ci yow. Ci misaal, ñu ne la julli fajar 5 heures la bu tegee 30 minute, yow nga tiit ci, nga jóg ci nelaw, xool sa montre, gis ni 5 heures teg na 30 minute, julli gi jot na. Nga tëddaat ne xaaral ma tëddaat tuuti, comme julli gi waxtu wi waxtu mu wasaa la, yaatu na, xaaral ma tëddaat tuuti jóg pour mën a julli. Nga tëddaat tuuti far sarale nelaw ba jant bi fenk, kooku ndax dañ lay àtt ni da ngaa wacc julli amdan wala la nga def du wacc julli amdan? Boroom xam-xam yi wuute nañu ci loolu. Lu ñu bari nag wax nañu ni kooku duñ ko konte ni taraka salaata amdan, Waaye dañ koy compter koo xam ni xarrara bi nafsihi, bàkkaaru càggante lay am, du bàkkaaru wacc julli ba waxtu wa weesu. Ki wacc julli ba waxtu wa weesu, kooku la shakka annaha min kabairi zunub, ci bàkkaar ya gën a rëy la bokk. Waaye ki nga xam ni xaalam noona la demee, mu xam ni waxtu wi jot na waaye xaaral ma kii tuuti doog a jóg, far continuer, kooku amul bàkkaaru ku wacc julli, ku bàyyi julli amdan, waaye bàkkaaru ku sàggan lay am ba loola fekk ko ci. Dafa mel ni lu ñuy laajte lu baree bari nit ñi di ci wax, li ñu tudde ñi di dem xawma barsa wala barsàq, ña cay faatu ca géej ga, ndax dañoo xaru wala xaruwuñu. Man dama leen di wax toujours ne xaruwuñu, ndax rey seen bopp taxu leen a jóg. Bu amee pen daan guy tegu seen kaw mooy daanuk at taxriiru bin nafs, at taxriir bin nafs, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Dañoo taxriir seen bopp, dugg ci loo xam ni wóorul. Kon daanu ku dugg ci lu yellut ba loola fekk la ci, daan boobu la ñuy am, waaye amuñu daanu koo xam ne daa rey boppam amdan ci tey ko. Bari noona laa ci ubbee, wa qad akunu muxtian aw musiban, waaye man noona laa gisee ñooña waa barsa wala barsa. Kon waxtu julli kon noona lañu koy jotee, noona lañu koy jotee. Laa budda nga am ci ñaari ràkka, nga am ci ràkka bu mat sëkk, rukkoo ak sujjóot ga ak la ko jiitu lépp mu mat ba pare. Bu boobaa ñu lay compter ni bokk nga ci julli ga. Kooka nga xam ni nag dafa julli julli gi, benn ràkka bi dugg ci biir waxtu wi, la ca des nekk ci bitu waxtu wi, ndax kooku dañ koy compter ni da li mu def adaala wala qadaala? Boroom xam-xam yi wuute nañu ci lu waaye li wér mooy ni la mu def adaala, comme ni ko borom maraat yi waxee, nu mu waxatee ca bayit ba sax sama ba naan waqiila ma fi waqtihi adaau wa ma yakunu xaarijan qadaau, bayit ba ko jiitu. Am nañu wax ni yow mi nga xam ni sa julli gi génn, benn ràkk bi daa dugg ci waxtu wi, beneen ràkk bi génn ci biti waxtu wi, la bokk ci biir julli gi adaa la, la bokk ci biir waxtu wi adaa la, la nekk ci biti waxtu wi qadaa la. Am nañu ne déedéet, lépp adaa la. Am nañu ne déedéet, lépp qadaa la. Waaye li gën a wér mooy ni lépp adaa la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci xadis bi.